Keroog bi ma Sénégalais di saaga, di wax lu leen neex, laa arrêté maye li ma daan may lépp. Léegi nit day ñëw génnal ma ordonnance, xoolal, wan ma gaañ-gaañ, xoolal, ma ne ko aw ma, te billaahi yor naa ko. Parce que tellement que da ngeen a méttital sama xol bi. Man lu ma yor jox ko doomu aadama. Man musuma créer Wave, nit moo tax ma créer Wave. Eh mon petit frère, maa ngi lay ziar, Big Mo, maa ngi lay bége. Nit moo tax ma créer Wave, mais man musuma créer Wave. Nekk naa France bi ba xoolal ba suñ jonn Yàlla tey, ba tey la sama anniversaire de mariage tey jii. Musuma woon a créer Wave, ay doomu aadama ñoo tax ma créer Wave. Mais fu mu toll dama ko arrêté. Nit mënul fexe ba am ci man dërëm. Billaahi wallaahi talaay, te dama koo dogu. Man maa ko dogu man, ne li ma daan defal ci ay doomu aadama ñoo xamante ne si réseau bi laa leen xamee, ñu am sama WhatsApp, mënatuñoo fexe ba ma may leen dërëm. Billaahi wallaahi taalaahi, barki yonent Yàlla Muhammad. Parce que da ngay dimbale ay nit, ñuy retourner di yàq sa der, di fen, di la waxal loo xamante ne dara amu ci, di la sosal. Yàlla bind ci kaw suuf, duma la sosal di la waxal loo xamante ne amul. Man li nga def lay wax. Li nga def loolu lay wax. Donc il faut que ngeen nekk ay nit ku leen di dimbale, ki leen di jàppale, ki leen di defal lu baax, parce que kooku am na fu mu leen teg pour bëgg leen a jàppale. Mais Pape Cheikh Diallo dimbale na leen ba tàyyi, Wally Seck dimbale na leen ba tàyyi, te terew ji ngeen ko fi góor jigéen mu yor fi sac, parce que bëgg a def comme Américain yi ni ñuy def, di solu solu yu bizarre, di solu ay solu yu bizarre. Ñaata Américain ñoo fi solu solu yoo xamante ne comme jigéen? Ñaata? Te pourtant du ñu ay góor jigéen. Ngeen jiiñ ko fi Wally Seck, ne ko góor jigéen la. Waaw, Wally Seck, yow góor jigéen nga, sa saak bi sa ngeen sonnal ko, waxal ko loo xamante ne lu Yàlla xam doy na. Te kenn musul gis fu Wally Seck juutale seen bàyyi war a juutal seen ndey yi, mës a am. Ngeen jël doomu Coon bi rek yàq ko, waxal ko loo xamante ne dara amu ko ci. Chaque jour ngeen jël gor di ko yàq. Tey Xalimaa ngi nii, Xalima Gàjji, yéen a toog fii di ko yàq, di ko xas. Dangaa pata, dangaa lii, dangaa dër, dangaa laa, ba fu mu tal nii Xalima harcèle bi ngeen ko doon harcelé, tey Xalima mu ngi ni dee na tey. Te yéen a toog tey, yéen yenn Sénégalais yi naafeq yi, yéen a toog naan ko ay yow sigil ndigaale, yal na la Yàlla yërëm, parce que vous êtes des satans. Yéen, tant que nit ñee ngi leen di téegal rek, allez, vous êtes bien. Mais tant que nit a ngi leen di defal lu baax, kooku doomi xaram la. Ba kañ? Yàlla li mu bind doomu aadama la ci moom la ci gën a bëgg. Yàlla bëggul ay xar ki muus ki kañ ak bukki de, nit la bëgg. Ndax kan? Yaa Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne la lan? Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah. Ah, lan la ci tegal? Alhamdulillahi rabbil alamina. Est-ce que xam nga ne mim bi lan la signifié? Jàmm, salaam la signifié, jàmm, salaam la signifié. Mais ñun mënuñu ko am. Arrahmaani rahim, maliki yawmi diini. Mais yéen mënu leen koo am parce que jéemu leen a xam kan mooy Yàlla suñu borom, ndax Yàlla ni mu fonkee nit. Maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, xayru mahdubi alayhim wala daalin, amin. Yàlla yërmande kese la bari. Mais lan moo tax ñun doomu aadama amuñu yërmande suñu moroomu nit? Lu tax bëgguñu suñu moroomu doomu aadama? Man su ma la bëggul, du ma seetaan, du ma commentaire sa live, jamais. Man kenn du ñëw gis ma ma commentaire sa live n'importe quoi, jamais dans la vie. Ndax Yàlla ma gënal lu ma mën a am si àddina. Dinaa def le tout ba duma la tooñ. Te man su ma la tooñee, damay ñëw woola ne la jéggal ma, maa la tooñ. Mën naa ruube nag, mën naa foo lool nag, waaye su ma defee nit lu metti ba mu wóor na ma kii li ma ko def metti na ma, metti na ko, Barki yonent Yàlla Muhammad, dama lay baalu. Bu jaree neexal la, dama lay neexal, parce que c'est comme ça que je suis. Daray kiñaan aw ma ko. Billahi wallahi tallahi wa rabbul kaaba. Pape Cheikh Diallo noonu la mel. Moom Diallo jëre bi, daray kiñaan amu ko, daray soxor amu ko. Jamais nga toog waxtaan ak Pape Cheikh Diallo ba mu wax la ci nit. Déedéet. Moo xam lan la lay wax. Waaye wuy ma, li nga toog Europe yëpp, waaye yow say projet moom foo toll? Boo ne ko ah man de fu mu toll dara baaxul, mu ne la xoolal, defal nii, defal nii, defal nii, defal noonu la lay conseillé. Man Pape Cheikh Diallo forcé na ma ba tey pour ma investir Sénégal. Ma ne ko man bëgguma investir Sénégal, ndax sama mbokk yi ma am ni ñu mel ci alal dafa ëpp, dañuy xeex ci xaalis te bëgguma loolu. Mu ne ma loolu du dara, defar rek. Ma ne ko pour l'instant jàpp ci rek, mënuma ko, mais daf may forcer pour ma def ko, parce que dama am mbokk yoo xam dañuy xuloo rek à chaque fois. Koo ci yónnee xaalis ne la séddale leen ko, dañ ciy xuloo, séddoo leen, mais dañuy mel ni comme ñoo xamante ne guerre lañ nekk. Te man bëgguma loolu. Man alal, man li nit ñi mel ci alal, man bokkuma ci. Man dama mën a joxe. Man barki yonent Yàlla Muhammad, man dama mën a joxe. Tagguma sama bopp de, parce que noonu laa mel, noonu la ma Yàlla bindee, noonu la ma Yàlla bindee. Man li nit ñi di rey seen bopp ci alal, ah nga yor ko léegi, nit laaj la ko, joxoo ko, léegi laa ko bàyyi de. Man musuma am problème boobu. Man dañuy ànd nga nekk millionnaire, dama leen naan la doo fay, man maay fay. C'est comme ça que je suis, parce que noonu la ma Yàlla bindee, noonu la Yàlla def sama loxo bi may joxe. Je suis toujours comme ça, noonu laa mel. Mais Pape Cheikh Diallo nit la, nit ku gën ci nit yi, nit ku bari sutura, nit ku xam valeur u doomu aadama mooy Pape Cheikh Diallo. Li mu nekkoon ci télévision Youssou Ndour bee, sonnoon fa sonn yu metti, ñu ko fa daan def lu metti. Pourtant wax na leen ko de. Est-ce que mës ngeen see débat? Mës ngeen a débat ci liggéey bi ñu ko daan liggéey? Mës ngeen see débat? Mosu leen see débat de. Liggéey nañ ko ba mu taqali ko xelam, liggéey nañ ko ba muy ama ay mettitu tànk ak i mettitu ndigg, ñu def ko ko moom. Te pourtant keroog bi ñu ko invité ci télévision bi, wax na leen ko de, waaye bàyyiwu leen ci xel. Bàyyiwu leen ci xel de, ndax buggu leen a dégg li muy wax, parce que xamu leen valeur am, xamu leen moom mooy kan, xamu leen ko. Waaye jëmm ji ku ko xamoon, billahi di nga ko jox cër, di nga ko fonk. Man am na xale bu góor bu ma woo nekk Mauritanie, ne ma damaa bëgg Pape Cheikh Diallo jàppale ma pour ma liggéey. Mais keroog bi ma ko waxee ne ko dafa am sama benn boy boo xamante ne Mauritanie la dëkk, daa bëgg a ñëw liggéey biir Sénégal, mais boole na ko ak doomu aadama mu jàppale ko mu liggéey biir Sénégal. Waaw, léegi lu tax loolu yéen doo leen ko wax? Keroog bi ma ko waxee, Pape Cheikh Diallo dafa jël téléphone am woo nit ne ko diw dafa am benn xale boo xamante ne Mama Diatta moo ma boole ak moom. Moo tax man lu tax ma bàyyi defal nit léegi ci TikTok, man maa ko xam. Man damaa defal ay doomu aadama. Big Mo ngi fii, du ma bàyyi ma fen. Big Mo mu ngi fii, du ma bàyyi ma fen. Malick mu ngi fii, du ma bàyyi ma fen. Ma teral ay doomu aadama ci TikTok bi. Wax baaxul. Man si nga su ma doon wax musiba am, mais du ma wax parce que àddina jaru ko. Sama simplicité bi, maa ngi dimbali ay doomu aadama ñoo xamante ne barki yonent Yàlla Muhammad ñu ngi fii ci biir TikTok bi. Ma defal leen teraanga, waaye teru dañ maa jël paaka jam ma ko, jam ma jam bu saf sap, mais musuma leen ko téel, musuma leen ko téel, wallahi azim, musuma leen téel liñ ma def. Parce que xam nga lu tax? Maa mag ñoom li ñu doon nekk fii ci Europe. Moo tax ma naan wax baaxul. Man bu nga bu nekkoon lu waay defal doomu aadama wax ko, man su ma waxee dañ naan kon Mama Diatta yow moom del tëdd rek ñu lay ñaanal. Ñi ma xam a ngi fii ci TikTok bi di ma seetaan te xam nañ baax li may wax. Man du ma wax pour ne lu neex kenn, man aw ma jot boobu. Mais lan moo tax léegi ma arrêté dimbali ay doomu aadama? Lu tax? Parce que dañuy gis dëgg, ñu bàyyi dëgg boobu. Moo tax ma ba ko. Man boo ma doon saaga ba fajar, duma la lijjanti, duma xam ne sa ndey nga dund, duma xam ne sa baay nga dund. Mais su ma tontoo, man la ñuy woo: lu tax nga def lii, lu tax lii, lu tax laa, pourquoi lii, pourquoi laa? Te ñi lay saaga noonu Ñoom ñooy retourner jël sa numéro téléphone, woo la téléphone, jël morceau naan la sarax ma, man la diw, xam naa ne xamoo ma te wallaay xam nga ko, nga dimbali ko. Ma bàyyi loolu lépp nekk fu mu toll nii. Donc nañ delloo si waat xel yi. Man soxloo ma ko ma bëgg, man sama ndey rek doy na ma ak sama baay ak samay mbokk ak sama jëkkër, doy na ma sëkk, ak samay doom doy na ma sëkk. Parce que man su ma la bëggee, ci loo nekk ma nekk ca. Boo meree ma mer, boo kontaanee ma kontaan, lu la metti daf may metti. Man c'est comme ça que je suis. Moo tax man du ma bëggoonte, damay bëgg. Mais nit ñi léegi mënatuñoo bëgg ndax alalu àddina. Barki démb benn waay boo xamante ne TikTok bi laa xame te wallahi azim tànk bee damm, déggoo ma de, double fracture la am, ay weñ lañ dugal ci tànk bi. Xam nga ci laa la doon liggéey, maçon, jóge ba deuxième étage ne tépp damm, kenn jëlu ko pris en charge. Man mii maa ko jël pris en charge. Man Diatta Ndiaye mii maa ko jël pris en charge. Daf maa woo téléphone, wax ak man bay jooy, yaayam toog. Yaayam dafa toog ne ma yaakaaruma kenn ku dul yow, amul kenn ku ma yaakaar ku dul yow, yow laa yaakaar, boo ma dimbaliwul rek du baax. Te dama waatoon na du ma dimbali doomu aadama. Mais keroog bi ma koy yónnee xaalis bi, mère bi dafa tiit ne ma lii bari na. Ma ne ko loolu du dara, ndax 1500 euros yooyu am na feneen fi mu xaj. Mais ku am double fracture tànk ba ay weñ lañ dugal ci tànk bi pour ñu mën koo téye pour mu mën a dem hôpital, ay weñ lañ jël kale ko, weñ yi lañ jël, dañoo jël weñ bi def nii, weñ lañ jël def fii, jëlaat beneen weñ def fii, jël benn morceau def fii, jëlaat beneen morceau def fii, ñu takk ba mu dëgër bu fas yéene koo yóbbu hôpital. Waxuma weñu hôpital yooyu de, déedéet, ay weñ normal lañ jël pour bëgg koo yóbbu hôpital. Tey keroog juba man maa dugal sama xaalis, man maa dugal sama xaalis ne ko am. Su ma neexoon du ma ko def, parce que ma waat na dootuma dimbali doomu aadama. Dama ko waat parce que nit mooy tax nga soxor. Boo baaxoon sa nit mooy tax nga bon. Man réseaux sociaux mënul fexe mukk ba ma bon wara ba ma soxor wara ba ma kiñaan, déedéet. Waaye damay gën a xam sama valeur, damay gën a xam may kan. Pape Cheikh Diallo nag noonu la mel. Da ngeen ko yokk doole, da ngeen ko yokk jom, da ngeen ko yokk fulla, ndax kàddu yu ñaaw yi ngeen di jël di ko teg ci deram, di ko ko waxal, te ay mbokkam a ngi fi. Ay mbokkam a ngi dund. Rakkam bu jigéen pourtant mu ngi ci internet bi di jaay de. Rakkam bu jigéen mu ngi fii ci biir internet bi di jaay, mu ngi ci biir TikTok bi di jaay. Ngeen jël ay kaddu ñaaw di ko teg ci deru Pape Cheikh Diallo, naan ko góor jigéen la. Pourquoi ngeen di def loolu? Pourquoi ngeen di def loolu? Di jël ay kaddu ñaaw di ko teg ci Pape Cheikh Diallo, naan góor jigéen la. Ngeen ne police jamono ji mu ngi ci police bi, yéen a ko wax. Seen commentaire jooy yi doole ma ci dimbali ngir Yàlla, parce que bëgguma leen a bloqué quoi. Seen commentaire jooy yi bëgg dimbali ma leen ma ci rek ngir jëmm Yàlla. Man li ma jooy ni rek doy na ma sëkk. Yow Mimi, damay bloqué sa diggu data ndey. Voilà, damal fële ca xaj. Yéen a ko wax de, yéen a wax Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, yéen a ko ko wax di yàq deram.
Di ko sosal, yéen yéen a ko ko wax. Kenn sosalu ko ku dul yéen Sénégalais, yéen a ko sosal. Yéen a wax jamono ji mu ngi ci police bi, yéen a ko wax de. Kenn waxu ko, yéen a ko wax. Fi mu toll foo jàpp ci internet bi rek ñu ne la Pape Cheikh Diallo góor jigéen la. Da ngay ni duul, da ngay ni fen. Du benn góor jigéen, ay duulkat ngeen. Journaliste yi ko wax ay duulkat lañ. Journaliste yi ko wax ay duulkat lañ, ay fenkat lañ. Man maa ko wax, man Pape Cheikh Diallo nekkul benn góor jigéen, ay duulkat ngeen. Ay nit ñu yées ngeen, ay nit ñu bon, mën a fen, di xëy di sosal nit, di duulal nit suba ba jant so. Moo tax ma naan Sonko dafa war a tëj site internet yi. Yenn site internet yi nga xamante dañuy xëy di fen, dañ leen war a tëj. Yenn télévision yi nga xam ne ñu ngi xëy di duul, dañ leen war a tëj. Ngeen fekk taalibe Sëriñ Bamba bi gëmul kenn ku dul Sëriñ Tuba, gëmul kenn ku dul Sëriñ Fallu, ngeen toog di ko jiiñ ay góor jigéen, parce que seen yaay yi dañoo tàmm di juutal seen baay yi, seen papa yi dañoo tàmm di juutal seen yaay yi. Moo tax ngeen jël kàddu bi ñaaw di ko teg ci deru doomu jàmbur boo xamante ne sama waay xamoo ko nii Aadama ak Awa. Ngeen jël kàddu bu ñaaw di ko teg ci deru Pape Cheikh Diallo. Yéen, yéen a bon, yéen a mën a fen, yéen a mën a duul, di xëy di duul suba ba jant so ngeen fi nekkee, di yàq der, di fen, di sos. Chaque jour ngeen di sosal ay gor. Harcelé ngeen fi Marème ba mu dee, di ko sosal, di ko fenal. Tey nag ci Pape Cheikh Diallo ngeen ñëw, da ngeen koy arrêté, di ngeen ko arrêté si nii war a ci naa, ci nii war a ci naa, dinañ ko arrêté. Pape dafa am ay mbokkuwaay, am ñu ko bëgg, am ñoo xamante ne Pape Cheikh Diallo jaral na leen lu ne. Ngeen toog di ko duulal, di ko fenal, di ko sosal, naan góor jigéen la. Fu mu toll ni police jàpp na ko, déggal lu rek, police jàpp na ko, ma nga ca police ba. Waa ji nee na waaw, moom ak Pape Cheikh Diallo ñoo nekkoon. Yéen a mën a duul, billaay, yéen a mën a fen. Bàyyi leen di fen, di fenal seeni moroomu jullit. Bàyyi leen loolu. Pape Cheikh Diallo du góor jigéen. Bu bëggoon a nekk góor jigéen, day ñëw fii ci Europe bi. Fii la buujoo, fii la buujoo. France bi ma nekk nii, fii la buujoo. Déggoo ma de, ci France bi ma nekk nii, fii la buujoo. Pape Cheikh Diallo li muy demee États-Unis, xam ngeen ne bari na. Waaye Pape Cheikh Diallo bu nekkoon moom dafa nekk góor jigéen, mais bu bëggee ñamante, bu bëggee laalante, moom day dem dugg biir États-Unis, nga xamante ne am na endroit yoo xamante ne spécial góor jigéen ñi la, spécial góor jigéen. Bu bëggoon a ñamante, bu bëggoon a laalante, spécial góor jigéen yaa nga ci Europe bi. Ñu ngi fii France, ñu ngi États-Unis, ñu ngi Danemark, ñu ngi fépp. Pape Cheikh Diallo nga xamante ne fu mu dem, mais sama waay, nit ñi dañ koy wuy si, dañ koy wuy si, dañ koy wuy si, parce que dañ koo bëgg. Tey bu décidé woon rek solo ba jekk, xoolal, sol ay lunettes am, ah, génn dem benn boîte États-Unis, dañ koy ubbil porte yi, parce que dañuy xam ne góor gu coofe moo ñëw. Waaye du góor jigéen. Bu bëggoon a laalante, bu bëggoon a ñamante, day dem biir États-Unis, biir France, jàpp ci xale yu góor yi foofu, ñam leen ba doyal. Waaye du góor jigéen. Sénégal daa am ay góor jigéen yu set? Est-ce que Sénégal dafa am ay góor jigéen yu set? Ay góor jigéen yi am ay sida ñoo nekk biir Sénégal. Ba yaa ngi dégg si ñi nga xamante ne ñoom lañ jàpp, ñu naan ki duul duul bi rëy bi, naan waaw, moom ak Pape Cheikh Diallo ñoo nekkoon, dugal fi génn si site internet, patati patata. Jàpp nañ ci ay yenn góor jigéen yoo xamante ne dañoo amee ay sida. Yow, Pape Cheikh Diallo, lu muy doyee góor jigéen bu am sida? Lu muy doyee góor jigéen bu am sida ci biir Sénégal? Ngeen koy duulal, di ko fenal. Lan moo tax temps yëpp, ça fait ay combien de weer ma leen naan xale yi ndaw yi, xale yi góor yi ndaw yi ak xale yi jigéen ndaw yi, moytu leen, sida baa ngi fees dell biir Sénégal. Et c'est la pire réalité, mu ngi fees dell biir Sénégal. Am na ci góor ñi, am na ci paa yi. Waaye lu tax waxu leen ci paawu imam bii Ak paawu sëriñ bi nga xamante ne góor jigéen la ba amee sida, lu tax waxu leen ci moomu? Lan moo tax waxu leen ci kooku? Mais yéen daal, Pape Cheikh Diallo daal ngeen yàpp ko. Te pourtant imam bi nga xamante ne góor jigéen la, ak sëriñu daara bi nga xamante ne góor jigéen la, ak sëriñu tariyaax bi nga xamante ne góor jigéen la, mais lan moo tax yéen waxu leen ci ñooñu? Lu tax siiwoolu leen ñooñu? Lu tax affiché wu leen ñooñu seeni photo? Man damay laajte rek. Te yéen a gën a xam ne bi mu amee y a à peu près léegi 2 mois, 2 mois, ñu jàpp leen, ñu jàpp leen. Ci groupe WhatsApp lañ nekkoon, ñuy def seen yu neex-neex ba ñu jàpp leen ca biir bâtiment ba. Lu tax yéen jëlu leen ñooñu seeni photo, jël ñooñu seeni mbokk, affiché leen wax? Mais vous le faites pas. Da ngeen a toog di yàq Pape Cheikh Diallo, di ko fenal, di ko duulal, naan góor jigéen la, police jàpp na ko. Léegi na ngeen fexe nag ba génnee Pape Cheikh Diallo ci police bi. Na ngeen fexe nag bu Pape Cheikh Diallo génnee ci police bi, comme ni ngeen ko waxee, ngeen fexe nag Pape Cheikh Diallo toog ne leen: "Ah, police bi moo ma jàpp, nee na man góor jigéen laa." Na ngeen ko génnee, ah, na ngeen ko génnee nag, parce que li ngeen nekkee ñaaw na quoi. Un, deux, trois, ngeen jël yàq der nit ñi, loolu du yoon. Sama xarit bi ngeen yàq ni, waaw, sama xarit, nuyu naa la, maa ngi lay ziar di la bégee. Sama xarit bi ngeen yàq ni metti na ma de, barke Rasulullaay. Pape sama xarit la, barke yonent Yàlla Muhammad. 1997, 1998, du tey, dafa yàgg de, du tey de. Mbe kontal la danso, mbe kontal la, mbe kontal la baake, mbe kontal la baake. Ngeen tig di jiiñ, ngeen tig, ngeen toog di jiiñ Pape Cheikh Diallo góor jigéen, ñaaw na de, rafetul te jekkul te baaxul. Tooñ ngeen doomu jàmbur, yàq ngeen deru doomu jàmbur tey, toroxal ngeen ko, wax ngeen ko loo xamante ne dara amu ci, lépp ay fen la, lépp ay duul la, suba ba jot so li ngeen wax lépp ay fen la. Ñaaw na de. Koor gaa ngi waaj a ñëw. Xam ngeen ne Pape bu làngee rek musiba am, ñëpp dañuy daw si ci moom. Xam ngeen ne mu ngi waajal koor gi. Doole ma yéen ñi di bind seen jooy yi, barke Seydina Mohamed, billahi wallahi watallahi wa rabbul kaaba, dama leen di bloqué. Ku ko ci répété waat, barke yonent Yàlla Mohamed, barke Serigne Fallou Xaadimul Xaddim laa lay giñal de, nga xam ne mooy sama yaakaaru tey ak ëllëg, billahi dama lay bloqué, barke yonent bi. Ku ma ko fi defalaat ci ay jooy, dama lay bloqué. Yàlla naa suul suma yaay ju ma jur. Waaw, xaar leen rek. Donc mun leen a fexe ba yéen Pape Cheikh Diallo mu nekk góor jigéen, munu leen ko, mun leen ko de. Continuer leen. Ay te na jooy ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw. May munuñu ko, seen baay munuñu ko, seen mbokk munuñu ko, képp ku takk ci yéen munu leen ko, ndax munu leen a fexe moom ba mu nekk ko ba illaa yow mi diini. Pape Cheikh Diallo du nekk góor jigéen, ndax xam ngeen ne koor gaa ngi ñëw, mu ngi waajal lu neex. Xam ngeen loolu, ngeen ne nag xaar leen ñu yàq ko balaa koor gee ñëw, xaar leen nag ñu jéem koo dugal ci kaso bi balaa koor gee ñëw. Waaye billahi wallahi taalaay, Diallo Jéeri mi du dugg ci kaso bi. Kii ngeen bëgg mu nekk ci kaso bi, ndax lan? Da ngeen koy jiiñ wàllum góor jigéen, du ci nekk de. Loi góor jigéen bi ngeen di bañ ñu voté ko, danañ ko voté. Danañ voté loi góor jigéen bi ngeen di bañ ci biir Sénégal, danañ ko voté. Maa ngi bloc lu neex, maa ngi bloc lu neex, barke yonent man jaata laa sant yow. Maa ngi bloc lu neex, maa ngi bloc lu neex. Lu neex maa ngi koy bloc fu mu toll nii, lu neex a neex a neex maa ngi koy bloc. Waaw, jot ba leen am rek, am naa lu ko raw.